Gis ngeen nervi yi, buum yi ni ñu leen sàkketoo. Ah, àdduna tamit noonu la, it's a mind game. Boo utiliser wu sa xel, topp euphorie bi, gars yi sànq la rek, saraxe la, parce que buum yi dañoo xam ni actuellement dañ fi nekk di bàkku naan force restera à la loi. Peuple bi génn na leen, c'est faux, force restera au peuple. Booy tànc leen, ñu xam ni cóol na. Après nag ci lañ dem engagé ay nervi, jox leen ay armes, ne leen tirer leen ci kaw population bi, parce que y a de ces malfrats yoo xam ni ñoom ils sont légitimes. Policiers yi mënuñu koo def, policiers yi ñoom mënuñu ko def. Ñenn ñi ci seen biir duñ ko sax nangu. Léegi nag ci lañ woo ay nervi, saraxa leen. Bañ leen saraxee tamit, nervi yi gis ngeen ni yéen dañ leen a saraxee, dañ leen a tayle. Tey ñi ngi jël policiers yi nga xam ne ñoo leen engagé, tey ñi ngi jël seeni photo di ko def ci internet bi naan vous êtes des forces occultes. Te bu ma bett nag suba ñu ñëw jël leen, ndar leen prosecute, war a ñu war a gars yi tër leen, saraxa leen. Dama lay wax de, c'est la science militaire, y a pas d'état d'âme de, amul état d'âme. Wax naa leen ko, amul état d'âme. Saraxe nañ leen nii. Te kaay ma wax la dara, ñun bariwuñu, 17 millions, 17 millions wala 16 millions d'habitants lañu. Ndakaaru Njaay, ñun bariwuñu. Te boo xoolee, ñun ñëpp Dakar la ñu concentré wu. Fii kenn mënu fee def dara rëcc te nit ñi duñ la xam. Ñun bariwuñu, Dakar bariwuñu. Ba pare ñun ñëpp Dakar la ñu concentré wu. Bariwuñu, mënoo fee def dara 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 nga rëcc. Moo tax xoola tey nervi yi, tey saraxe nañ leen, gars yi saraxe nañ leen. Da ngeen a bëgg a salteel rek, def dara te utiliser wu leen seen xel. You guys seen it. Même pas 2 jours, police génn trahir mafia bi, génne seen i photo, parce que gis nañ gars yi pression bi ñu leen teg ba pare cóol na. Léegi yéen nañ dara saraxe, yéen a ndara ñàkk seen i nday yeeg seen i bàyyi doomu baadoolo yu toll ni yéen, ñu leen di jox ay journée 50 000, journée 50 000, ngeen di jëlee arme di ko dóor seen i frère. Xoola booy boobu, booy boobu dëkk Pikine, jël fetal. Xoolal, xoolal loolu ni mu ñaawee, parce que amul, c'est ça. Li leen di dimbali kay mooy ngeen teel a génn kalaate dil bi. Solution laa leen di wax, teel leen a génn kalaate dil bi, daal ne diw ak diw ak diw ñoo ñu jox arme. Te man te nag avec intelligence nag, waxuma génn naan yaa rey, reyu leen. Diw ak diw ñoo leen jox arme, ne leen pour ngeen protéger leen, mais reyu leen. Génn leen ngeen kalaate dil bi. S'il le faut, police ci boppam moo leen di génn sacrifier leen, yéen ñoo leen di sacrifier ba pare. Ba pare vous allez nous rendre compte par force. Génn leen ngeen kalaate dil bi, génn leen ngeen kalaate dil bi, teel a taxaw wax ak population bi, parce que gis ngeen policiers yi, ñoom ba ñu jàqee dañoo def dem conférence de presse, jaxasee leen ak population bi, daal ne yéen a yor ay arme te ñoom ñoo leen jox arme. Génn leen avec intelligence ngeen kalaate dil bi. Yéen a xam nag noo leen koy lijjantee, mais génn leen. Na yab ñi rek. Mais bu ñu demee ba maintien de l'ordre, les forces de défense et de sécurité, ñoom bu sëgam ñoo dem ba mënatuñu def maintien de l'ordre bi Sénégal. Yéen mairie bi na ngeen ko mënee? Amu leen benn formation, xamu leen dara ci ni ñuy manipuler arme. Yéen gis ngeen tey ni ñu leen saraxee, ay ngaaka yi ngeen doon yéen. Man seer, li ma gën a bañ ci àdduna mooy seer. Ngaaka doon seer, ñu lay saraxe, nekk ak ay say moroomu nit, ñu lay saraxe nii, nekk seer. Képp koo xam ni sa photo génn na ci internet bi, parce que gars yi tànn ñu ay nit nii rek gratuitement, ñëw jël ay nit rek ne day nervi nga. Képp koo xam ni sa photo génn na ci internet bi, ñu ne la nervi nga, dawal gaaw nga génn dédouané, nga dédouané wu de, wax li xew lépp, toog avec honnêteté, kan moo la jox arme bi, lan moo xew, ñaata lañ la fay. Waaye yow rayuloo, defuloo dara, arme baa ngi nii nag, taxaw wax. S'il le faut, la police ñoom ba ñu jàqee dañoo daw dédouané wu de, taxaw daal ne ce sont des forces occultes, génne ay preuves, wane seen i photo. Ñoom de def nañ lañ war a def, mais comme que da ngeen doon ay ngaaka, doon ay seer, il faut vous rattraper de. Population bi mën nañ leen a jéggal, parce que avouer sa faute, c'est une moitié pardonnée. C'est possible, they can forgive you, we can forgive you, because you are part of us. Àdduna ñëppay def erreur, mais il faut le faire à temps. Daw leen gaaw ngeen génn def seen i vidéo, wax nan la deal bi demee,